Taxawaay bu am solo. Leneen loo xam ne aussi ba ñuy dugg ci discours bi, Daouda, mooy Issa Sall, moom moo nekk le maire de Mbour. Gis nañ également ni ñu ko daal di li nga xam ne rek moo di Sonkorisé. Jàngat bi aussi ci loolu exactement lan la?
Oui, bon, xam nga Ousmane dafa dem fi nga xam ne mooy ca Malicounda. Bokk ca Mbour. Centre de formation bi nga gis, jàppal ne mairie bu Mbour moo jël espace gi ni mel joxe ko ba tey. Jox ko pour ñu mën fee def centre de formation. Mais dañu naan Yàlla rek mooy buur, c'est-à-dire xam nga ne Ousmane Sonko ak Issa Sall du tey. Yàgg nañu. Politique jaraloon Issa mu bàyyi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Boo leen fàttali ko, am na ay jamono ay audio sax génnoon na fi. Ndax am nga koo xam ne sa waay la woon, seen nit la woon, bokkoon ngeen liggéey face ak gouvernement bu fi nekkoon, mu jaroon nga bàyyi sa waay dem bay génne ak i audio. Kooku nag dund na difficulté bu ne, te yow danga ko bàyyi woon dem. Suñu borom tey moo ñëwaat si leen nag, mooy ka nga xam ne sa waay la woon, danga ko bàyyi woon ngir nguuru kooku, suñu borom defaat na ko tey, moom la nekk le premier ministre du Sénégal. C'est-à-dire yow mi yàkkamti woon ba ko fi dem ca ñeneen, yow mi nangoon ñu utiliser ngir nga xeex ak moom. Ba loo leen seqoon nga gënee ko, suñu borom tey def na yow yoon ba nga jëloon bu gaaw bi la, Ousmane yoon bi mu jëloon bu nekkuloon bu gaaw bi, waaye tey le premier ministre yow yaa koy dalal. Nga xool même si discours bi, pour nga def ko, pour nga wax dafay compliqué. Oui, doo nekk en l'aise. Heureusement moom nekkul wax, oui, doo nekk en l'aise parce que
Pape, si on peut avoir la vidéo, je pense envoyé naa la ko. C'est vrai, allez-y.
Oui, parce que doo nekk en l'aise parce que àndoon ngeen, am nga ci yu bëri yoo xam ne jëf nga ko. Yooyu nga jëf tey ba mu jaraloon tey nga bàyyi sa waay ndax nguuru, tey suñu borom andiwaat na ko.
Jàngat bu yaatu.
Tey moo amul benn jàngat, mën na ci bañ a yaatu. Weet gore weetaliku gore la, jarum yaatu. Weet gore weetaliku gore. Mooy boo nekk ay nit, qu'importe la mënti xew, bul tax ëllëg nga saraxe ko. Boo nekk ay nit ngeen am conviction, am gëm-gëm, warul tax nga jëli ji beneen yoon. Waaye bu la taxee nguuru tax nga ba ko nguur googu, ana Macky Sall? Nekkatu fi. Ana Maître Tall mi nga xam ne tey mën nañ wax ne sa keppaar wala sa wet la xaw a yaroo wala nekk ca relation bi mu amoon ak yow. Politique taxoon nga yàqu ko, tey député la. Ousmane Sonko tey mi taxoon ay Macky Sall ak Marème ak ñeneen ñu ci yi xam jar na nga génnee fekk ay audio yi ni mel yëpp, anañu demuñu. Ousmane nekkul le premier ministre. Yàlla moo ay si footu Mbuur. Léegi tey yow boo toogee doo nekk en l'aise. Imagine foofu ñëpp a doon tàcc Ousmane Sonko.
Oui, Sonko Sonko.
Sonko Sonko bi ngay dégg, yow le maire de Mbour. Heureusement bu Ousmane am na benn xeetu gentleman bu nekk ci moom, nuyu na ko, jaajëfal ko par rapport ak le fait que ñu jël espace gi ni mel jox ko ngir ñu mën a def centre googee. Boo xoolee Ousmane am na esprit de dépassement, mais yow doo nekk en l'aise, boo doo fa nekk en l'aise, ñëw nga parce que ñàkk pexe la. Surtout nag bi gën a pire mooy bépp acte boo leen teg de 2021 jusqu'à 2024 si liñ leen di tudd si Mbuur, seeni gestion, askan wa ngeen di buntu xatal parce que Pastef ngeen bañoon mu yegg si pouvoir. Et pourtant tey waroon ngeen bokk si ñooñu nga xam ne tey fii ngeen di ne, de même que Mamadou Gueye bu Pikine, Jidde Caare Kaw. Anamu gisati nga ko. Et pourtant foofu lañ bokkoon ñenn ñi. Tey boo ko gisee, discours bi mënul leer, di nga juum, di nga def erreur, parce que lenn dong la, parce que moment bala gaa yi soxlaa weet gore weetali ko gore nekkul woon si yow. Tey nag yow yaa dul nekk en l'aise, Ousmane dafay nekk en l'aise. Jëloon nga yoon bu gaaw bi, foog ne di nga ko raw, moom jëloon na yoon bu yéex bi, mooy wet gore weetali ko gore. Tey tase ngeen. Yow ma nga xam ne yaa ko bëggoon teele wala def yenn, yow yaay sëgg. Ousmane bu ñëwee moom mooy siggi. Loolu nag day wane ne Patience, day wane mooy ànd si kóllëre. Day wane ne ëllëg bu la dara jaral ba nga tayle sa nit.
Àddunaa ngi nii de.
Ah, àddunaa ngi nii léegi nag.
Àddunaa ngi nii de, Daouda.
Ah, léegi nag. Wet gore wet lu ko gore.
Jàngat bi en tout cas Yàlla war nañu boppam.
Tey oui, Ousmane am na dëgg. Am na victoire, day nekk en l'aise, yow doo nekk en l'aise.
Moo xaw foo ta transhumé même waa ji Issa.
Ok, bëggoon naa génn réew mi daal, heure bu demee du génn.
Waaw, daa mel ni daal nekkoon na ci yooyu le. Voilà, en tout cas mu ngi doon, ñu ngi toujours rek ci li nga xam ne.
La ci bañ ay jamono doo bëgg a wax turu Ousmane. Tey da nga koy tudd ne ko bienvenue monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla àndul ak ku yàkkamtu ki.
Ku ne ci dëgg.
Ku nekk ci dëgg.
Lu mu yéex yéex.
Lu mu yéex yéex da ngay am ndam. La ngeen doon bañ day am. Tey da ngeen di ñëw ñu xàllal ko mu dugg. La ngeen doon bañ mooy tudd turam, tey da ngeen koy tudd. La ngeen doon bañ mooy tey da ngeen di toog dégg nit yi naan Sonko, Sonko, Sonko. Pourtant fi ngeen jaar yëpp pour xeex amu ci woon dara loo leen tegoon ci dëgg, parce que li ngeen bañoon rek mu jegg si nguur. Jéem ngeen ko dundaloo bépp difficulté, tey moom la ñuy xàllal tegal ko tapis rouge bi, te yéenee toog par force. Te da ngeen di toog par force ngeen di dégg Sonko Sonko bi. Gis nga loolu nag day wanewaat ne ci ab réew buñ fa nekkee nañu gore. Gore googu tey moo ko may lim ko may. Ñenn ñi tey ñàkkum gore gi ñuy gore woon moo taxoon tey dañuy toog ci ab ndaje di sëgg.
Voilà.
Ousmane du taseeg ñoom kenn ci ndaje ba sëgg, ñoom ñooy sëgg.
Voilà, mu ngi noonu ci Ousmane moom sax la ñuy des. Daouda ñëw ci discours bi nga xam ne moom daf ko jagleel jëm ci wàllum formation professionnelle. Bu ñuy wax formation professionnelle nag, dafa nekk aspect boo xam ne aspect bu am solo la, et puis dina permettre ndaw bi bu bàyyeekoo foofee mën a trouver li nga xam ne moo di emploi, wala sax mu mën a demal li nga xam ne moo di boppam. D'abord nag nga jàngatee discours bi nga xam ne moom Ousmane yëkkati na ko jëmale ko ci wàllum formation professionnelle boobu la.
Oui, mbir mu am solo lu ñu war a mën a bàyyi xel. Mooy fan la ñu jógee ba fan la ñu nar a dem. Xam nga ne ca Malicounda ga mu dem. Ca Mbour en général wala ci Mbour, dañ ne benn centre de formation professionnelle bu Cheikh Khalifa bin Zayed boo xam ne def nañ ko fa. Ñu ne la centre de formation la boo xam ne ci mbirum professionnel lay nekk ak mbirum technique. Loole moom la Ousmane inauguré yi woon foofu. Centre de formation la boo xam ne dafay ñëw par rapport ak si métier yi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg.
Oui, ndaw ñi di ko def.
Te centre boobu lu mu gàtt gàtt chaque année war na jël 300 personnes. Xam nga lu neex si Ousmane Sonko mooy xam na fi mu jëm. Et bu ma dégloo discours bi, sama xel day gën a.